Dakar Buzz ak People 221, nuyu naa leen bu baax a baax, di am mbégte lool di ànd ak yéen rek saa su ne. Tey nag naqar ak tiis moo ñu yëkkati, ñu ñëw fi nga xamante ne moom moo nekk Tëngéej. Umpalewul leen nag wala nag jot ngeen a dégg am na ab waaju góor buñ fi rey rek. Tey nag ñu ñëw toog waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay waajuram. Maa ngi nii toog ak ki nga xamante ne moom moo nekk waajuram bu góor. Moom rek dinañu daal di wax naka la mbir mi demee. Laata loolu dama koy bàyyi rek mu nuyoo, wax ñu nan la tudd moom. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si. Man maa ngi tudd Aboucar Ba. Waaw, man maay papay Mamadou, mooy suma doom.
Alors ñu ngi lay masaw bu baax a baax, di la njéggal rek suñu jaar. Mamadou sa doom la?
Waaw, mooy suma taaw.
Ani lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, lu ma leen mën a wax ci moom, xale bu yaru la, xale bu nangoon daan dooleem la, amul ak kenn xarma Yàlla. Da doon gis problème mu jaamur, mu dem lijjanti ko ba fàtte boppam. Jigéen da doon bugg a wasin fii, borom këram day ñëw fëgg ko, mu jóg dem lijjantil ko oto, jël oto bi yóbbu ko hôpital ba mu am doom, te du ci dégg sax jërëjëf, te du ci toppee kenn dara. Mamadou dafa nekkoon mécanicien ak même temps chauffeur. Am na 27 ans.
Alors démb la ñu dégg.
Liggéey pour man lakk bi garaawul. Ma jóg 5 heures du matin, dem jël 15 bi pour xëy Dakar. Bi may egg Zac Mbao, ci la ma médecin bu nekk hôpitalu centre de santé bu Diamniadio mu woo ma ne ma: "Yow yaay papa yi diw?" Ma ne ko: "Waaw, man maay papaam." Mu ne: "Damaa bëgg nga ñëw hôpital." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "C'est urgent, sa doom dañ ko fi indi bu ñuy wax Mamadou Mor Ba." Ma ne ko: "Man aw ma doom bu tudd Mamadou Mor Ba, Mamadou Junior Ba laa am." Mu ne: "Est-ce que mun nga ñëw hôpital?" Ma ne ko: "Lan la woon? Damaa bëgg nga xam lu xew." Mu ne ma dafa am ay brûlures te il faut ñu assister ko, jëndal ko ay garabam. Ma ne ko: "Amul problème." Ma wàccaat bus bi, jël 86 bi, delluwaat directement à l'hôpital. Dem foofu, docteur bi ne ma: "Ñëw nga?" Ma ne ko: "Waa, ñëw naa." Mu won ma suma doom fu mu tëdd. Sama aduna tukki na, xamatuma lu may wax.
Boobu sa doom moom kese moo nekkoon foofu ci hôpital bi, àndul ak kenn?
Moom moo fa nekkoon ak jabar ji. Man jabar ji bi ma ñëwee gisuma ko. Ba docteur bi naa ma jabaram mu ngi woon fii. Ba ma jëndee ordonnance ba ay 8 heures ci laay doog a gis jabar ji muy wër doomam. Ma ne ko: "Yow foo jëm nga def tànku nen ni mel ni dof?" Mu ne ma: "Diw laay wër." Am benn femme bu ne ko am na xale bu góor bu ñu gis fële, gardien yaa ngi ko téye. Mu dem jëli doomam, ñëw toog.
Ma problème ak jabaram, Yàlla def mu mujj ci ñàkk bakkanam. Naka la mbir mi demee?
Waaw, mbir mi man fekkeewu ma bi ñuy am problème ñoom ñaar. Dama tëdd sama néeg ay 3 heures du matin, sama doom bu jigéen rakam téléphone am sonné deux fois. Ma ñëw ne ko: "Kumba." Mu ne ma, ma ne ko: "Sa téléphone bi, neel ki lay woo na arrêté appelam yi, man damay teel a xëy suba." Mu ne waaw. Ma dem tëddaat. Téléphone bi sonné une troisième appel. Ma ne ko: "Jël ko." Mu jël ko. Ma ne ko, mu ne ko: "Man la sa tante Fat Samb, yaayu xale bu jigéen bi Mamadou." Mu ne ko: "Man la sa tante Fat Samb, damaa bëgg nga ñëw. Mamadou dafa sotti boppam pétrole, da doon xaru." Yaa ngi dégg? Ma ne ko: "Tëddal." Mu tëddaat. Man ma génn ci mbedd bi, xool ci biti, dem ba seen buntu kër, taxaw, gisuma kenn.
Kon Mamadou mook soxnaam ci koñ bi fii tamit la ñoo dëkk?
Ci ñoo bokk benn kër gi ñu dëkk ñoom ñaar. Ci kër ñoom soxna si foofu la dëkk, ñoo ñun bokkuñu fu ñu dëkk. Voilà, sorante wuñu nag. Bon, léegi loolu bi mu amee, ma génn xool, gisuma dara ci mbedd bi. May xëy, ma jóg 5 heures du matin, jël suma, par la suite ma bugg a wax ak suma doom, nelaw na. Ma yaakaar kii yee ko jàpp. Par la suite man.
Bi nga ñëwee gis ko noonu mu am ay brûlure, ni nga ko gisee nga étonné wu, ndax jot ngeen wax wala?
Non, bi ma ñëwee fekk mu tëdd, munuma wax. Waaw, parce que daf ma jëlee kaw, yaakaaruma woon noonu lay mel.
Waaye moom gis na la?
Non, moom gis na ma. Ba ma ñëwee mu ne ma: "Papa, baal ma àq." Ma ne ko: "Ameloo ma àq." Ci la sama xol jeex, ma génn, parce que ni mu mel noonu, ku am xol bu wow rek moo ko mun taxaw xool ko. Man nag mënu ma ko xool suma doom.
Yan anam nga ko fekkee?
Non, anam yu metti. Photo yi mu ngi fii ak man.
Waaw, mu ngi fii ak man, amul dara lu ma ciy nëbb. Waaw, parce que man munu ma gëm nit nga taal sa bopp daw di sauver sa bopp, munul nekk.
Moom da doon jéem a sauver boppam.
Da doon dafa daw di sauver boppam, dugg ci canal bi.
Ci canal bi nekk.
Ci canal bi nekk nii ci kon bi, canal bu mag bi. Mun nit munul taal sa bopp di sauver sa bopp, munul nekk, c'est impossible.
Mamadou moom jot na am ay doom ak jabar?
Am nañu ñaari doom yu góor.
Kon ñaata at la ñu sëy ñoom ñaar?
À peu près sëy nañu ay 6, 7 ans. Waaw, am nañ ñaari doom yu góor, kenn ki am na 4 ans, kenn ki am na 2 ans.
Ndax seen durée mariage bi yëpp ñoom dañ daan faral di am problème yu mel nii, dañ daan xuloo lu bari, yéen ngeen ci intervenir?
Jàppante yu ndaw ñu arrangé, ñu bàyyi leen ñu dem.
Mais kenn daawu ci woon?
Non, musuma ci gis ku gaañ moroomam, musul am. Man maay dem waxtaan ak ñoom ñu bàyyi. À part boobu déggaatuma fi histoire ba nii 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 laa ci yem.
Seen histoire bi kon déggoo kenn wala jotoo wax kenn ba ñu xam ne carrément réellement lan moo leen boole?
Non, parce que man bëgguma dégg ay rumeur. Man damaa bëgg ku ko fekkee mu ñëw toog wax ma, parce que du ma dégg wax fële wax fii, parce que version yi du bokk, moo tax du ma leen déglu.
Ndax mbir bi am na ku ko fekkee?
Waaw, am nañu ñu lakk bi moom amul ñu ko fi fekkee moom. Su ma la waxee diw ak diw fekkee nañ ko, damay wax lu ma neex, voilà.
Ndax dem ngeen yoon?
Waaw, yoon moom mu ngi def liggéeyam. Li ci des man mënatuma ci wax leneen. Man li ma fekkee, li ma fekk sama doom hôpital, loolu laa la mun a wax. Mais li ci des yoon na def liggéeyam, na amul man amul du ma bàyyi.
Da ngeen a porter plainte soxna si?
Porte naa plainte man. Sama doom ba mu décédé laa porte plainte.